Nuyu ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, di ko ziar. Suñu ko nuyoo, nuyu nañu tariqa bi, suñu ko nuyoo, nuyu nañu diine gi yépp. Di dikk rek ci bisu 18 ñi nga xam ni ñu ngi ñuy topp ba ñu commencé ba léegi, ba tey ñu nekk ci fukkeelu fan ak juróom ñett bi. Ni Yàlla mayee ñu koy dund ba léegi ci wér-gi-yaram ak ci jàmm, ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu ñu dunde ko noonu ci wér-gi-yaram ak ci jàmm ba mu génn, ba ay weeri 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 koor ñëw ñu fekke ko, ngeen fekke ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ni: li saaimi farxataani, farxatun inda fitrihi wa farxatun inda liqaai rabbihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji woor am na ñaari mbégére, ñaari kontante. Waaye kontante bu njëkk bi moom moo lay wax ni la beneen a ngi ñëw, ndax ki nga xamante ni dig na la añ, añ jot mu jox la ko, su lee dina la jox reer, nga war koo mën a gëm. Waaye Yàlla, yonent bi nga xamante sallallahu alayhi wa sallam mooy waxal Yàlla ni kii aji woor gi am na ñaari mbégére. Bu njëkk bi mooy farxatun indal fitri, nga xiif, sonn, mar, bëgg a lekk, bëgg a naan, mënoo ko, dem ba jeex loof, ba timis di lang, ñu indi xéewal yeeg bernde yeeg yi ci ànd yépp, nga naan ba màndi, lekk ba suur, daal di récupérer waat sa force. Nee na loolu benn kontaan la, kontaan boo xamante ne nii kii woor am na ko. Waaye nee na am na beneen mbégére boo xamante ne nii moo dàq, ndax boobu mooy boo dajeeg sa boroom ëllëg. Dégg nga, ndax dañuy wax ni amul képp kuy dajeeg boroomam ëllëg te du réccu, amul ku mu mënta doon ku dajeeg sa boroom réccu. Ñu ne bu fekkente ni lu bon nga daan def, boo dajeeg sa boroom li ngay réccu mooy lu tax nga doon def lu bon. Ay su ma Yàlla delloo woon àdduna, falaw anna lana karratan fa natabarra minhum kama tabarra'u minna. Nee na as caa rek bu ma ko Yàlla mayoon ba ma dellu si àdduna, ñi ma toppoon ci seen ginnaaw ñu may nax, nee na dinaa denc ñoom ba set wecc. Mooy ñi koy wax mooy ña war a dem safara, toppoon ñu matul kilifa, ñu matul sëriñ, ñu dévier leen bañ dem ci seen kanamu borom. Loolu la ñuy wax. Waaye ki nga xamante ni nag dama ni kenn du dajeeg boroomam lu dul ba da nga réccu. Bu dee ku bon la, da ngay réccu lu tax nga doon def lu bon ci àdduna ba ñu fay la ko ba nga mën a dajeeg lu bon tey. Bu dee lu baax nga doon def, boo dajeeg sa borom ba mu fay la fay lu baax, di nga réccu. Lan ngay réccu? Mooy ndax lii ma def de ba Yàlla defal ma ci lu baax lii ak xéewal yii ma jox ak aljana gii ma jox, su ma dellu woon aljana àdduna dinaa ko doubler, dinaa ko doubler, gën a góorgóorlu, gën a yokk jëf yu baax yi, ndax Yàlla lim ma fay gën a bëri tey tamit, ndax Yàlla lim ma fay dafa ëpp ba fooguma ko woon. Kon kii nga xamante ni nag bëgg na bu dajeeg boroomam ëllëg kontaan, bëgg, am texe, kooku mooy ki nga xamante ni nii moo nekk ci àdduna, weeru koor jot muy jullit, mu woor ko, def ko ni ko ko boroomam digale, mu daal di dugg fii ci àjjana. Waaye weeru koor wi tamit doon weer boo xamante ni weer wu màgg la, ndax dañuy wax ni jamono june na mu màgge la koy tegtale mooy la xew ca jamono ja. Barab bu ne na mu màgge la koy tegtale mooy ña ñu denc ca barab ba ak ña nekk ca barab ba, ndax walil ardi min kësil kiraami nasibun. Nee na ñi tedd ñi nekk ci barab dafay am rôle bu ñu fay jouer, wa illa fala fadla li turbin ala turbin. Tey bu Madina gënee gën, mënee gën Tiwaawan, mën a gën Sénégal, mën a gën feneen ak feneen, lu tax? Mooy du suuf ak suuf rek, waaye ka tëdd ci suuf sa moo koy waral. Waaye bu jamono mënee gën jamono, lay xew ci jamono ji la. Waaye weeru koor li gën a màgg moo ci xew mooy lan? Mooy wàccub alquran, li nga xamante ni waxu Yàlla la, muy alquranul karim, wàcc ci weeru koor. Yàlla ni shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Nee na màggub weeru koor bi nga xamante ni nii ci la ñu wàccee alquran. Léegi bi Yàlla waxee loolu, ñépp xam ni kon weeru koor ci la ñu wàccee alquran. Waaw, guddi lañ ko wàccee wala bëccëg? Waaye ci weeru koor wi, waaw, Yàlla shahru ramadan rek la weeru koor. Yàlla daal di waxaat ni inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin, wàccee nañ ko ci benn guddi gu màgg a màgg. Aaya ñaareel bi daal di def man suuxal aaya bu njëkk ba, mooy rafu sharia xukman mutaqaddiman minhu bi xukmin mutaaxirin minhu. Mooy suñu borom subhaanahu wa taala daal di indi atte, dem ba ci biir rocc ko, indi beneen atte bu jógewaat ci moom, wala xadis, indi benn xadis, dem ba ci biir ñu rocc ko, indiwaat beneen xadis boo xamante ni nii moom moo koy folli, indi beneen. Bu dee alquran la nag, aaya bu njëkk ba dinañ ko fa bàyyi tabarrukan ak di ci jaamu Yàlla, waaye bu dee xukmu la, kenn dootu ko jëfandikoo. Loolu mooy an nasxu, an naasixu wal mansuuxu.
Dégg nga? Kon ci lañ wàccee alquran ci guddi. Waaw, xam nañ guddi la, léegi ban guddi la? Yàlla ni inna anzalnaahu fii laylatil qadri, wàccee nañ ko ci guddik laylatul qadri. Guddik laylatul qadri ba inna anzalnaahu fii laylatil qadri, wàccee nañu ko ci guddik, muy guddik fan? Muy guddik laylatul qadri la ñu wàccee alquran jumlatan. Ñu wàccee ko ci sama ud dunya. Sama ud dunya mooy asamaan bi gën a jege àdduna. Waaye Yàlla bu ne wàccee nañ alquran ci guddi laylatul qadri, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund 23 at alquran di wàcc ba pare, Yàlla ni wàccee nañ ko ci laylatul qadri. Kon Yàlla dafa jël ci guddi laylatul qadri, mu jël alquran jumlatan wàccee ko ci sama dunya. Ba mu ko fi wàccee nag diiru 23 at, Seydi Haaji maa ngi ni ma zaala yaati lahu jibrilu adda yaji min as-sinina bi ayatin ila alxakami. Diiru 23 at ci la Jibril def nag lu xewul ci suuf rek mu dem ci sama dunya fa Yàlla wàccee alquran, aaya ba méngoo ak moom, correspondre ak moom, Jibril ñëw jël ko wàccee ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu leneen xewee, Jibril demaat ci sama dunya fa ñu wàccee alquran jumla, jël aaya ba correspondre ak li xew, mu wàccee ko jox ko Seydina Muhammad, di ko jox, di ko jox. Seydi Haaji Maag ñu ni ba muy jeex diiru ba ñaata la? Moo doon ni mazala continue Jibrilu, Jibril yaati lahu di dikkal yonent bi, di ko indil bi aayaatin ci aaya minal xakami, ci aaya alquran. Ñaata? Mu ñu Seydi Haaji Maag durée ba ñaata la? Mu ni àddaya ji limu 23, ñaari yaayi bu ci nekk 10 la, muy 20, jëm gi de 3, muy 23 ans ci la Yàlla wàcce alquran mu jeex tàkk, programme ba jeex. Suñu borom subhanahu wa taala ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma la doon doyee jeex na, ñaar moo fi nekk, nga tànn doog nekk ci àdduna waaye sa programme jeex, ma def la buur, loo bëgg ci àdduna ma defal la ko, wala nga ñëw wuy si ma. Ah, yonent bi sallallahu.